Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki groupe 5, di leen ñaanal Yàlla suñ boroom kaddu yi fekk leen ci jàmm. Di nuyu Amira Awa Bari, di ko seet bu bare baax a baax, di ko ñaanal wér gu yaram, waaye di ko ñaanal képp koo xam ne rek sa yaram a ngi tàng, yal na Yàlla seral yépp incha Allah. Waaye di jaajëfal bu baax Amir Sëriñ ci gan gu tedd gi di Seyda Fatima Lo, suñu rakk, suñu xarit, ndeysaan, ñu namm ko lool nag, ñu namm ko lool. Waaye dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ba ñu ko déggee muy wax, ñuy sant Yàlla ca yaram woo tane wa, waaye di ñaan Yàlla mu dollil ko wér gu yaatu ba mission bi mu nekk Yàlla séddee ko ko mu continuer. Te incha Allah Yàlla suñu boroom moom boroom yërmande la, ku bari xéewal la, ku mën a wërsëgale la, ku mën a joxub jaamam la mu gën a bëgg, te bu ko dee ñaanal ak mbokk jullitam te Yàlla tax, day nangu. Yàlla rek a tax ñu di ko ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dolli wérgu yaramam, dolli kattanam, Yàlla bum jaaxle dara ci foofee mu nekk. Lu mu soxla woo rek, Yàlla na ko ci Yàlla daal di wuutu ci saasi incha Allah, yombalal ko ko. Rakk ji, kontaan nañ lool ci dégg sa kàddu, kontaan nañ lool tamit nag ci invitation bi, waaye kontaan nañ lool ci réponse yi am solo yi. Na ko ñëpp bàyyi xel, ginnaaw biñ ko bàyyee xel ñun ñi ñëpp bàyyi ko xel, déglu ko, dégluwaat ko, xam ne lim fi wax lépp mooy dund gi rek. Képp ko xam daal jàppe nga àdduna ne ab jaar-jaar la, yow lii mu wax danga ko gëm, daa di koy def, am ca say tuyaaba. Képp ku jàppe ne àdduna na kër la, yow lii mu wax boo ko dégloo ci beneen nopp ba lay jaar, doo ci jariñu. Ndax àdduna moom fekk yaa ngi koy jàpp kër, fa ñu jëm doo ko bàyyi xel, ndax mënuñoo ànd ñoom ñaar. Nit ki day bàyyi dara jàpp suñ borom rek, te moom rek mooy ki nga xam ne moo la mën a jëme fa la neex ëllëg ak fii nag. Mbokki julli di suñu boroom li mu yor da koy maye rek, ku nekk ak lim la jox. Te ku xool nag, kenn ku nekk buñ xoolee kenn ku ne lam la may, am na lum la may. Yow mbokk soxna, bul xool mukk keneen, xoolal sa bopp ci lim la may. Lim la may diirab yaa ngi koy xool, foo toll di ko sant. Ndax tey jii de am na ñoo xamante ne fekkee wuñ koor gi. Tey jii am na ñoo xam ne koor gi ña nga tëdd ci lali hôpital yi ba koor gi daloo ba léegi jóguñu. Tey jii am na koo xamante ne bii nattu ba ko dal dalu ko woon daaw, te day dal na ko te mënu ca dara lu dul ñaan kese. Tey jii de am na koo xam ne dafa woon ne situation bi muy dund ci koor gi tey, ci dundam bu doy, ci këram gu normal, ci njabootam gu normal, dundoon na guddi yoo xam ne dafa woon na ne du ca mës a jóge mukk. Kon lu dul jeex amul, fii léppay jeex, lu fi man di ne rek day jeex. Daanaka jaam bi bu gëmee loolu, macha Allah, maanaam ak dundam day neex, ci texe ak àdduna lay nekk. Kon nañ leen bàyyi loolu xel, xam ne bu yéenante yéene yi bu rafetee rek, ñëpp yéenante jàmm rek, jàmm ji bu baree ñëppay dund jàmm. Jàmm na dafa neex, buñ la ko mayulut nga dund ko, ndax bu la ko kenn nettali. Situation yi nag ak jëmmin doomu aadama yi mën na la ko ñàkkloo, waaye déedéet sama mbokku jullit, nit day xool li ko Yàlla may mu di ko ko sante, la ko suñ boroom xañ mu di ko sante, te xam ne loolu mooy li neex Yàlla. Te su ko neexul woon léegi mu dindi ko def la milliardaire. Te milliardaire kat bokk na ci nag nga nekk koo xamante ne dangaa mën a jaamu Yàlla. Kooku milliardaire bu mag la, jaamukatub Yàlla, di wéetal Yàlla. Doo toog mukk di wéet, di am looy wax ak looy xalaat ak looy xebat ak looy gàttali wax ak yooyu yëpp. Da ngay gëm ne lii ma nekk rek Yàlla moo ma ko teg, du kenn ci jaam ñi. Suñ boroom daal di lay sottil, ndax lépp lu mu def rek lii na laa nattu ngir lim la bëgg a may ba xam ndax attan nga ko. Lii mu nattu la bind ci sa yoonu ajjana, lii mu nattu la ngir yow seet ba xam nag, ba xam yow ba tey yaa ngi bàyyi xel ne suñ boroom ay mooy yilif ñépp, ndax yaa ngi delluwaat ci borom bi, ndax danga ko wéetal, ndax da nga tudd astaxfirullah lu bari.
Ndax ñaan gii ñu wax ci shahru ramadan bi muy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, yooyu yëpp ndax danga ko bàyyi xel? Laylatul xadar gi mu tudd, ndax yaa ngi koy waajal bàyyi ko xel? Ndax nekkoo di waajal leneen? Ñaari groupe la nag, ñii ngay waaj ca lañ daganal ñoom ba ñuy doog a dugg ci koor gi. Nit ñi dañoo bàyyi woon ay mees, ñii di maabu, ñii di jënd ay kol, ñii sol ay abbaaya, ñii bàyyi diwu. Tey bu matee 15 fan rek nag, pot yi ñu ngi koy laax, saabu yi jënd nañ ko, mees ma ma ngay gudd, greffage ba ñu ngi koy commandé, commencé nañ tisi sàngam lay xotti. Fàtte nañ na 15 fan ya jàll la nga ca defoon na kus néew. Yow mbokk jullit, yow yaa ngi effacé waat, duggaat nga ci boîte vocale bi. Moo tax sax ñi nga xam ne Yàlla séddee na leen njaboot sax, boo leen gisee dañuy teel a dem ci fukk yi njëkk yi marché, lañ man ñu jënd ko teg. Doo leen fekk mukk ñuy rayante ci tailleur mbaa marché di baagante ba fukk ya jeex. Nga gis ci fukk yooyu ñuy dem marché dong di xotti li xale di taxawuy ñaw wala jëndi daal ne duñ woor, bu ñëwee dóor seen mbaxal ne mën ñoo boole dem marché ak woor di foye jaamu Yàlla gi. Waaye yaa ngi foye loo xam ne mbokk jullit, bis dina ñëw ñu wan la ko, da nga rëcc lu taxoon nga doon def loolu. Kon nañ leen bàyyi xel loolu. Lii benn bis la rek, suñ boroom dañu ciy bégal rek, waaye benn bis la. Jërul lépp, jërul lebu yoon, jërul lépp ay jikko, jërul soppeeku, jërul jàppante ba di ca fénqoowaat, ba jëlaat la nga xam ne moo doon jàmm ja nga defaat caw ay. Te en général foofu da nga koy gis bu ñu commencé ci laajum xotteeki tailleur, ñi nga xam dañoo tongoo woon bu weer yu bëgg a ñëw ñu tuubante sax nekk ci jàmm, fii ne commencé nan bu weer wi dem dañuy tongoowaat, ndax noonu la leen fekkoon, moo leen jubóole. Waaye ba ñuy dem, ba muy dem dañoo xuloowaat, ndax lan? Xotti loo maag, joxoo maag, sama moroom nga jox ak la nga ko jox ak nangam nangam, yooyu yëpp nekk loo xam ne day ay bàkkaar da ciy bari. Ñu teg ko ci suuf, wakkirlu ci 10 fan yu mujj yi, fexe ba nga xam ne yow da nga am xotti ba gën a mag ci xotti yi mooy tasee guddig Laylatul xadar. Kooku moom mbubb moom ku fexe ba sol ko mooy raw nga ba bépp jeeg. Kon nañ leen ko fexe di bàyyi xel suñuy portable di ko régler, fas yéene koo commencé ci kumte ga ba mu jeex, nga xam xel na guddi yépp yewu naa ko, guddi yépp ñaan naa sama boroom, guddi yépp jéggalu naa sama boroom, moom mi nga xamante ne bi mooy boroom yërmande. La ca des nag nga bàyyi koog Yàlla, suñ boroom mooy nangul ku ko soob, Yàlla nañu ca boole. Waaye daal war nañoo bàyyi xel riir mi ñuy jëlee korite. Loolu ba pare korite yi fi xale la, korite xale yi ñoom ñoo ci gën a, ñoom nga ciy gën a sonnal, waaye du yëfi mag sax. Mag yi am fulla yi, seen bopp yi fees dell ak responsable, ñooñu tal nañ leneen lu dul rang ay ñaw, déedéet, ak di xëccoonte tiis buñ xotteeg nangami mètre, mètre bi nangam lay jar ak bii laa jënd. Mag ñi nga xam ne dañoo am classe ci seen bopp, dem di jaamu ji Yàlla ngir sàkk guddi googi, ñoom yeneen lañ tal. Ñi ci gën a sonn nga gën leen ci yërëm mooy woor 15 fan ba pare duggaat ci li naqari borom bi. Bu yëpp la jotee nga def ko te ay yéen kenn waru koo dindi, waaye il faut ñu dem defi make-up, il faut ñu yokk seen xef ya leen Yàlla jox, nee neen xeeb nañ ko, nañ ca yokkaat yeneen, wey yi xeeb nañ ko, nañ ci yokkaat leneen, yaram wi niñ ko bindee rafetul, dañ koy diw ba mu gën a leer, macha allah tabaarakallah. Lenn lu ne nga yokk ko, te li la suñ borom defal mooy li gën ci yow te moo gën a rafet, naturel. Te góor ñu bari nag naturel lañ bëgg, ku sañse sangu ba set, diwu macha allah, laal comp sa tuuti doom na ko maasala ci sa kanam rek, rëdd ci bu ñuul, boo toogee sa waay xool la. Adduna si jërul sonn, jërul ne di def loo mënul, jërul di dugg loo mënul, jërul di yóbbu sa njaboot fu ñu yeggul. Nit ki danga koy jàngal ak muñ, njaboot gi dañ leen a war a jàngal ak muñ ak doylu. Sama doom mètre ya nga xam ne nii man am naa ko de, waaye mètre ya nga tolloo laa lay solol, ba nga toll ca mètre yooyu boo ko solee dalay day saf, dalay saf te dina saf nit ñi. Kon bu kenn yóbbu sa bopp foo yëggul, bu kenn xuloog sa boroom kër ndax sa dëkkandoo boo nekkal muy wax yu amul yoo xamante ne yépp bëggul la naqari ba yàq sa korite rek, duma ci fekk. Man soo nekkee ci sëriñ ba fas yéene gàddu lépp lu nekk ci moom, man ma fas yéene gàddu man guddig Laylatul xadar. Su ma paree ca loola nag ba nda yëg ne fukki yépp man màng naa ko, man la ca des duutuma ca xool dara, damay ñaan Yàlla mu nangul ma, boole ma ca ñami décorer ña weeru koor di tàggu ba pare jox leen kado ba. Yàlla nañ ca bokk ñun ñëpp, macha allah, di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Waaye nañ leen jaamu Yàlla te buñ ko foyee. Jaamu Yàlla ba yàgg ngay fo. Am na ñoo xam ne kere ba ñuy tijji jàkka yi muy première naafila.
Dañ doon buuxante, ñi aye ci kër gi sax nanguwuñ fee toog, ñëppay dem ñu tëj buntu kër yi, damay naafile ji. Tey jii kenn gisatu ca kenn ku dem 5 fan a ngi nii sax génnoo sa buntu kër, wala sax nga julli normal. Yooyu yëpp bu ñu koy fowee, nañ leen jéggulu balaa dem. Faxasu leen te sax ci, faxasu leen te sax ci. Yàlla xamul kenn de ëllëg yomal xiyaam ku dul ki ñëw ak xol bu set wicc, kooku la suñ borom subhanahu wa taala xam. Kon nañ bàyyi loolu xel. Suñu xol yi ñu raxas ci iñaan, suñu xol yi ñu xajal ci bokk, suñu xol yi ñu yéenante ci jàmm, suñu làmmiñ yi ñu di ci tudd lu ñuy jariñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.